Ci jamono yooyu Pastef nga bokk.
Jamono boobu, parce que ma ne Sëriñ, bul fàtte, coowu mërs la woon de.
Te pourtant amoon na ay
Manifestation yëpp coowu mërs la woon, du dara de. Ku ci génn nag ci parti bi nga bokk, bul sax kii nag.
Non, manifestation yi loolu andi.
Non, coowu mërs la woon.
Non, déglu ma wax la.
Non, nañ waxante dëgg rek, sëriñ.
Xam nga manifestation
Mais Nguer, yow foo teg loolu tamit?
Non, coowu mërs la woon quoi, loolu du Ça n'a ah, ñoom la, parce que ñoom rek ñoo sañ a génn ci coowu mërs di ci manifester wu.
Foo teg ni waa Pastef lañ?
Sénégal deltu ginnaaw googu ñun rek ñoo ko am ci àdduna bi nag. Sénégal googu deltu ginnaaw ñun rek ko am, mooy génn ay milliers de personnes génn ngir coowu mërs. Sénégal rek la am. Ñàkk fayda googu moom ñun rek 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 ñoo ko dese. Amul benn réew bu noo mën a toll nag ñu tudd la ci coowu mërs, benn nit di la taalal puno. Sénégal rek la am. Waaw, bu ñu ñëwee nag ci séddoo bi, sëriñ mi xëy na daa amut.
Amul lan?
Daa am, daa amut ci séddoo bi wala daa am di ma ko nëbb.
Man la laay doy ci ñu sedd ma. Guerre man bi may xeex ak di wax. Ah, boobu yow yaa ngi ca tunnel, kenn xamu la.
Barki yonent Yàlla Muhammad, réew mi neex na.
Est-ce que dégg nga loolu? Man bi may xeex di waxal réew mi, ci moment yi mu gënee metti, nekk ci télé bu mag bu ñëpp di seetaan, boobu ngeer kenn xamul foo nekk, ban ruq nga ne.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Est-ce que comprendre nga loolu? Moo tax man nekkuma ci ay logique bu séddoo wala wax ñu dégg ma ak yooyu. Bañ may dégg du tey.
Xam nga Xam nga millions yi nan la demee.
Sénégal dégg na ma bu yàgg.
Xam nga millions yi, sëriñ.
Non, mais da ngeen ni sos.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Waaw.
Man moom xam nga ne réew mi ku ne fii sos mu jig la ba mu des man. Yow loolu moom leer na la ni midi. Leer na ne réew mi kenn ku ne ñeme na fee sos. Après nga dem tëdd sa kër nelaw, sauf man.
Sauf yow.
Man moom lépp lu may wax lu tegu lay doon ci taabal ji. Nga koy gis nii. Dama ne Sonko moo génne 120 millions, Diop tey fa ko wax de, te kenn convoqué gu ko. Depuis mois de juillet nag la ko génne woon. Diop tey fa ko wax de, jox ko waa Pastef pour ñu faju ci. Nii la ko Diop waxee. Diop nee na mu am ab malade bu bëgg a faju, Diop di ko wutal ndimbal pour mu faju. Ñu ne ko Sonko génne woon na 120 millions pour ngeen faju ci. Sonko bi mu génnee démb moo ko confirmé. Moom moo ne ñoom dañ doon faj militants yi, ñoom leneen faj ci xaalisu Pastef la wax. Waaye bi ñu egsi au pouvoir ñu décaissé benn xaalis. Xaalis boobooy problème bi nag.
Waaw, pour faj blessé.
Xaaral ma ñëw rek. Xam nga man ba tey inventé wu ma. Man xaalis boobu mooy sama problème. Man waxuma sàcc yi ko séddoo de, ki leen ko jox ci laa jëw. Man ña ko séddoo garaawut. Man nañ dem rees na. Mooy ñoom may mun a jéyeeg ñoom Ami Dia, ñooñu ñu ciy tudd, rees na. Waaye Sonko laa la, fan la sukkandiku ba mën a tibb ci xaalisu réew mi di ko jox waa Pastef ñuy séddoo? Man loolu laa bëgg a xam, fan la ko teg.
Waaw, dama ne la.
Waaw, xaar, bàyyi, bàyyi.
Léegi waa Pastef yooyu bokkuñu ci réew mi.
Xaar ma ñëw, dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Est-ce que bokkuñu ci réew mi?
Bàyyi ma ñëw rek. Man sama laaj bi dama ne sénégalais yi laa bëgg ñu xam ne Sonko premier ministre la di Sénégal gi yëpp. Warul jël ay centaines de millions di ko jox waa partem pour ñu ciy faju. Waru ko def.
Fan nga ko teg?
Parti bee war a cotiser.
Fan nga ko teg?
Non, si parti bi ñoo war a cotiser faj leen. Mais xaalisu réew mi moom ñu koy jël di ci faj ay nit, loolu Jomaayee ko war a def. Bu doon Jomaayee ko def moom, du ma si wax.
Waaw, le président.
Du ma si wax de. Waaye Sonko ban sañ-sañ la am yàpp gum ñu yàpp bay dem di tibb ci xaalisu réew mi di jox ay militants ñuy séddoo? Fajuwuñ, dañ doon séddoo sëriñ. Li yoon ma kenn fajuwu ci, parce que dégg nga ko audio yi fuité, may mun a jëy indi liste. Mais loolu sax fii, mais 35 000, 35 000 yi nag ak xar yi ñu doon dégg, 35 000 yi Ami Dia doon wax noonu ci audio bi ak xar yi. Allah akbar! Yéen kay li tax alali réew mi ngeen leb kenn xamul fu ñu ko dugal. 35 000 yi, xar yi, ndeke yooyu yëpp romb na fi. Ah, maa ngi doog a comprendre keroog bi booy faal yoree 1 million ne dañ ko koo jox xaru tabaski. Xam nga amoon na fi yooyu, xam nga yooyu yëpp sëriñ déggoon nga ko fi. Da ngay tay taylu rek. Léegi nag man fi Ousmane Sonko joggi laa la wax. Te moom nee woon na yorul dara nag. Biñ koy fal nee woon na yorul, moom amul xaalis, benn kër la am, gëj naa liggéey, dañ ko doon cotiser. Léegi diggante bu gàtt 3 mois, Ousmane Sonko fan la mën a jëlee 108 millions yu mu jox booy yi? Man loolu mooy sama problème nag. Loolu rek mooy sama problème. Man leneen du sama problème. Comme moom amul woon, yorul, faqir la, miskin la, fan la mën a jëlee 108 millions ci diggante boobu ba man koo jox gone yi ñuy séddoo? Gén nga booy bi ñu invité woon fii mu toog fi, Pastef la bokk, fii la toogoon fi ma toog, naan diw encaissé na 2 millions, di tudd ay tur. Xam nga kooku comme ñooñu fajuwuñ sëriñ. Diw jox nañ ko 500 000, diw bañ ne ñu ngi exiger pour ñu publier liste bi ñu séddu. Sëriñ nag boo Yàlla ma ci gis sa tur, parce que ni nga sonne ci affaire yi nii, Yàlla bu ma ci gis sa tur. Googu gàcce nag àttanu ma ko. Dama ne nañu publier liste bi, ñu xam ñan la ñu jox ci xaalis bi. Buñ leen xare pare, ñu laaj Ousmane Sonko. Moom dañ ko war a laaj: yow ci yan base nga sukkandiku ba mën a jël xaalisu réew mi Di ko jox ay nit ñuy faju. Beneen bi ci des, mais nag daa am lu garaaw. Damaa dégg benn femme léegi mu wax ci Aïda Mbodj lu garaaw, te loolu Jomaay war na koo yëg de.
Comme lan?
Femme bi nee na Aïda Mbodj dafa jël carte d'identité càmmiñ bi, carte d'identité doomu càmmiñ bi, carte d'identité jabaru càmmiñ bi, génneel leen ci deer benn kër. Dégg nga li ma la wax de? Carte d'identité càmmiñ bi, doomu càmmiñ bi ak jabari càmmiñ bi, benn kër daal mu génneel na fa ay ñetti nit ñoo xam ne papa, yaay, doom, mu financé leen deer ci benn kër. Loolu nu mën a nekk? Lii nag lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw la. Ndaw si nee na mu ngi ak preuve yi. Dama ne président Diomaye, li jënd sa réew mi jot na. Te li ma wax nii bay ba ku ko mën a yóbbante Diomaye na ci jot. Waa Pastef mi bu leen seetaanee dinañ séddoo alali réew mi, pare beru ànd ak Sonko nele fa séenee koo fal 2029, bàyyi ko ci guuta gi moom. Parce que lii ñu wax ne Aïda moom la def moom, lii moo gën a garaaw sax li Sonko def moom. Benn kër, jabari sëriñ, doomi sëriñ ak sëriñ, nga nattal leen ay millions ci alalu réew mi, ci quelle base? Fu mu ko teg? Ci lan? Ñaata nit a fi ne? Ndaw si nee na moom sax moom déposé mais kenn joxu ko, mais joxe nañ papa, yaay, doom. Te ki mu jox nee na Aïda càmmiñu Aïda Mbodj la. Réew mi nag ñi ngi toog ci bomb. Sëriñ, il faut yow tamit nga objectif tout dem retour.
Sëriñ.
Xam ne réew mi dañ koo bokk.
Loolu moom doy na waar.
Alali réew mi ngeen di sàcc di ko séddoo ngeen war a baax. Lii moom yëfi sàcc la moom. Lii bu dee am na, yëfi sàcc la. Ndax mënoo jël papa, yaay, doom, financé leen ci benn deer, alors que beneen kër bi ci wet gi kooku am non. Sa waay, lii dafa ñaaw. Te Aïda lii da ko war a leeral de. Lii xale bu jigéen bi wax lu garaaw a garaaw la nag. Xam nga Diop Taïf dóor na fi benn bomb, bomb bii nag moo gën a garaaw. Parce que lii bu dee am na, kon Aïda répété na ko feneen. Kon nañu wër càmmiñi Aïda yëpp, xam ne Aïda jox na leen ci deer bi. Waaw kay, nga leer nag, ci réew mi lañ dëkk de.
Sëriñ.
Waaw, mais man xam nga li mu wax nii, révélé ko nii ci femme bi. Man du ma ci sore. Waaw, du ma ci sore parce que xam ngay wax.
Yow daal bu dee Awa nga sori ci, waaye bu dee keneen doo ci sori.
Waaw, parce que xam nga Awa kaam dafa nekk lu factuel.
Lii de neex na.
Loo xamante ni mën nañ ko laal, mën nañ ko toucher. Mais xëy xëy nii rek génne benn vidéo teg ne li femme bi wax et cetera. Tout ça.
Mais da la leeral.
Waaw, man dama déggul, dégguma lu femme kenn wax.
Ah.
Waaw, dégguma ko. Bés bu demee nag ba nekk actualité ba ñu xam ni lu factuel la.
Est-ce que duma la ko tegal?
Daañ ci wax.
Waaw.
Bu la neexee.
Est-ce que tamit lu fiable la?
Waaw.
Nit toog wax, def vidéo, message
Non, waxu la nit ki information bi la
Mais xam nga toog
Yàgg
wax.
Waaw, information, voilà.
Dama ne bu dul dëgg. nañu woo femme bi.
Mais xam nga toog wax rek dafa yomb.
Dama ne man Aïda dama ko lancé défi, dama ne lii femme bi wax na ñëw leeral ko, parce que ndaw si nee na mu ngeeg preuve yi.
Ok.
Mu ngeeg lépp. Su leen neexee ñu jox vidéo bi seen léegi mu ne ko dajji fii. Ndaw si wax ngeen dégg. Nee na Aïda càmmiñ ji, doomu càmmiñ ji, jabari càmmiñ ji la nattal ci deer bi. Xam nga loolu man sax suma ko. Yéen waa Pastef, li leen Ousmane Sonko wax démb wax na dëgg de. Nee na Pastef mooy problème mu Pastef. Gis nga, xam nga Diop Taïf moo gën a taal bomb millions yi. Femme bi génn na taalaat bomb beneen yeneen million. Te nag information bi du ma ko bàyyi de, dinaa ko topp ba ci càppaandaw gi. Dinaa wër numéro femme bi, woo ko, bu ko jaree sax ñu indi ko ne ko dajji fii, parce que alali réew mi ngeen di sàcc di séddoo nag, loolu faaw ñu jóg ci moom bu soobee Yàlla.
Ah, parce que bi Macky Sall nekkee fii, Sonko moo daan taxaw ne alalu réew mi, alalu réew mi.
Alali réew mi.
Alors Est-ce que tamit
waaw.
Waaw, mais xam nga c'est-à-dire.
C'est une question.
Waaw, bon, c'est une question, mais xam nga man, c'est-à-dire du ma attardé wu ci ay waxu mbedd.
Da nga jàpp ne ay waxu mbedd
Ah, waxu mbedd.
Waaw.
la.